La Ousmane Sonko fas yéene dem def li nga xam ne moom mooy DPGM. Waaye ci biir loolu nag dafa fas yéene fekk ay liggéeykat yoo xam ne dañuy ñaxtu. Bokk na ci waa kee nu mu tuddati Modou Poste, dana leen fa fekk moom mii suba bu demee. Te am na ñoo xam ne dañuy dem fas yéene dem rek pour def concert casserole, maanaam bool yi ñuy fëggale lim ne woon nañ tànqal Macky Sall. Boo sàggantul suba buy def DPG, gars yi duñ déglu son bi ndax dañ koo fas yéene tànqal ca buntu Assemblée nationale.
Ñoom lu waral ñu koy defal ñuy def loolu?
Lan bi?
Lu waral ñuy fëggi bool?
Ay ñaxtukat lañ.
Lu ñuy ñaxtu?
Waa ñaxtu kay ñaxtu rek.
Non, daa am lu ñaxtu, da nga naan damaa nekk si mbalit mi fayuñu ma.
Ñee dañoo am 2 weer te fayuñu leen.
Ñan la?
Waa poste.
Waa poste kan moo yore loolu?
Waaw, loolu da nga koy gëstu, Assane.
Léegi kay nañ dem sa ministère ba leen yilif.
Waruñu dem assemblée.
Non, non.
D'accord, ci ñëw.
Ensemble bu ñu fa demee dañ leen di wut ay fiil duma leen. Ay liif lañu, ah waaw.
Assane, yow it nag.
Non, non, règlement dafa Premier ministre dafa am ay ministre.
loolu non ñaxtu.
Bu fekkee dafa am lu mbaykat yi dañu am lu leen naqari, nañ dem sa ministre ba yore mbay ma naqarlu ko.
Assane sa
Càmm gi nañ dem sa ministre, napp gi nañ dem fii, ñii nañ dem fii, ñi yore commerce nañ dem sa ministre de commerce, ñi yor wàllum xaalis nañ dem si Cheikh Diba wax ko seen problème. Démb lañu waroon a dem si Cheikh Diba ni ko nag finance nangam nangam, mais Ousmane Sonko financé wul kenn.
Premier ministre la.
Waaw, premier ministre la, fas yéenee def kiyam. Waaw, li leen may chance nag mooy mbirum Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni si lañ nekkoon fan yi ba fàtte woon lii. Mbirum Cheikh Omar Diagne Moom moo nëbboon mbirum Sonko mii, ndax man mbirum Sonko mi fàtte woon naa ko.
Moo may ñeen chance. DPG.
Billaay fàtte woon naa ko, maa ngi woon si mbirum Cheikh Omar mi rek di ko xool ak ñi si wax lu ñu si wax.
Ah, lu mu leen mayee chance, loo ci bëggoon a wax?
Da moo may chance ñii nga xam ne am nañ jot xalaat bay def foofu, bu ñu demee naan dañ fay tëggi bool. Mais bu fekkoon ni doontoon mbirum Cheikh Omar Diagne ba gars yi di waajal mbirum Sonko mi ak di si wax, duñu am fitu naan dañ fay dem bay tëggi bool.
Waaw, mais loi Sénégal may na.
Non, non, loi bi mayewut benn loi mayewut nga dem ensemble di tëggi bool.
Non, duñ Duñ dugg, xam na.
Amul. Duñ dugg te foofa buñ fa taxawee ay liif dina leen sàppi. Kooku moom maa leen ko wax. Ay liif yu saf sàpp.
Non, non.
Buñ bëggee tëggi bool nañ dem tëggi bool seeni kër wala ñu taxaw seeni balcon wala ñu dem si mbedd mi.
Comme ni ko Sonko daan defee.
Te poste googu ñu jéem a fay nit ñi. Ñoom ñi ñee war a wax sax waxuñu. Ñun ñoo am problème si ñoom.
Ñun nu ñu amee problème?
Ñun ñoo ñun ñi Sénégal yi am problème si ñoom, àllum neen waxuñu dara. Ma ne bu ñu def dooloon nañ leen audit.
Ñan?
Gouvernement bi nañ taxaw audit poste. Ñoo ñuy wax.
Assane, da nga leen
Nañ def déclaration ñu audit poste, xool ña fay liggéey lan mooy seen problème ak jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégalais yi am nañ ko. Amul benn Sénégalais bu kontaan si ni poste di doxee. Ñoo bëgg fee nekk naan nañu yëngal ku fi yëngal.
Ah, léegi Assane Youssou Ndour xanaa. Ku fi yëngal la.
Man damaa jaaxle.
Ku fi yëngal ñu dal sa Assane léegi loolu Assane, loolu Youssou Ndour waxoon de.
Ah, man kay maa xam. Maa xam ndax day chronique léegi wala luy def. Ku fi yëngal.
Yëngal ñu waaye ñu dal sa kaw.
Waaw yow.
Waaw, mais Assane, ñoom casserole bii ñu def lu waay Sénégal yoon may na leen ko.
Fan lañ ko war a defee?
Waaw, léegi loolu mooy problème.
Loi bi waxu la.
Ñoo dañoo bëgg a kar Ousmane Sonko xëy na ci buntu ba bu ñëwee fekk leen ñuy fëgg.
Casserole daal amul kenn ku am droit dem ci ay fa ay nit nekk di liggéey nga leen di tàngal. Loolu loi da koy tere. Te ñii dañuy liggéey, loolu dañuy wax noonu rek waaye duñ ko def. Te maa la ko wax.
Duñ dem.
Duñ ko def, demuñu fenn. Ndax ñoom fi ne dañu am leen doy sëkk, ndax après ab leetar dina leen fekk fa ñu war leen a saytu ñoom poste.
Poste waaw.
Dee xool ba affaire yi jàll. Ñoom mën nañ xaar rek, affaire yaa ngi ñëw seen kaw ñu njëkkantoo. Fi mu nekk nii bu ñu leen fa fekkee buub leen ñu ni liñ defoon li ñu waxoon Sonko tax. Li ñu wax Sonko taxul, dañ leen a war a saytu ndax Sénégal yi sonn nañ ci poste. Joxe hélas.
Waaw, poste ñu ngi may xamal ni ma problème recrutement yi tamit bokk na li leen sonal, ndax li daal RF Sénégal gi ñu wax léegi moo leen daal, maanaam jël lu diis loo attanu.
Man ñoom nañ xaar rek, buñ ko jiiñ recrutement yi, nañ xaar tuuti.
Ah Assane, yaa ngi menacé poste bi.
Naa nañ xaar rek.
Nee na ku fi yëngu.
Ah, ku fi yëngal.
Youssou Ndour la de.
Assane nag yow it ku néew doole bu ñëwee da nga ko war a kii. Waaye Kan?
Ñii néew ñu doole de. Ñoom lépp dañ koo yanaat askan wi.
D'accord.
Waaw.
Njogu DPG bi de suba ak jàmm la ñu koy wàcc. Waaye boo sàggantul, wax naa ko léegi, suba kuy déglu sa seen YouTube wala télé ay rang-rang dana la tànqal. Ndax daal ñoom bëgg nañ koo xaar suba ca Assemblée nationale, fas yéene fëgg ba Sénégal yëpp dégg leen.
Waaw, tout d'abord xam nga concert casserole
Waaw.
dafa am solo. Li tax mu am solo mooy léeg-léeg da nga ciy def loo xam ni bu fekkente ni ka ngay waxal daf laa bañ a faale, bañ laa déglu, Bañ laa faale, bañ laa déglu. Nga daa dee ne naa tëgg ngir mu dégg ma.
Naa tëgg pour yëglu.
Li taxoon mu am sens biñ koy def, Macky Sall dafa am lu bari lu mu bañoon. Dafa bañoon ku mars, bañ ku ko yëgal ni dëkk bi am na problème. Lànk yu bari amatuñu pexe, ñu ne ku ne na toog sa buntu kër, fa nga mën a ne nga tëgg li ñuy tëgg pour mu mën a xam Pour mu mën a xam ni kat sénégalais yi am nañ ay jafe-jafe.
Daa nangami minute.
Du dëgg, parce que jamono la joo xam ni ku mars ñu gazé la, sonal nit ñi. Donc inspiration bi ñëw, ñu ne nañ leen tëgg. Loolu moo waraloon concert casserole. Mais ñii seen concert casserole bi amul sens. Parce que li tax amul sens mooy bërki démb dégg nga Guy Marius Sagna taxaw ci Assemblée nationale. Di député bu bokk ci pouvoir bi, souligner problème mu poste, souligner problème mu LONASE, wax ko ci pencum ndaw réew mi. Loolu dafa mel ni kon léegi ñoom gi jaratut ñu di leen waxal. Parce que yow la nga doon def, moom daf laa romb, gis la ngay kaas, mu ñëw ci assemblée wax ko fa. Yow léegi nga ne da ngay ñëw assemblée pour perturber, jaaduwul, parce que sa problème ña ngi koy wax ci assemblée. Te da lay bir ne la na ko gii defee woon ci ministre bi yore kii bi moo fa nekkoon, je pense budget kii finance.
Ban la?
Bi kii Marius Sagna wax na ko.
Mooy bu mujj bi.
Bu mujj bi, waaw.
Waaw, finance woon, waaw.
Finance.
Waaw.
Mu wax ko fa.
Mooy Cheikh Diba.
Da lay wóor ne la premier ministre bu ñëwee tamit.
Waaw, maanaam du fa dégg.
Am nga ñu la ko waxal.
Waaw, dëgg la, xam naa.
Léegi lu tax yow nga bëgg a wax ne damay dem perturber? Kon loolu xanaa peut-être loolu moo tax pareen saay boo toppee kii dañ leen wax ne li est-ce que du politique yi ñoo leen tax, parce que bu leen fàtte ni poste recrutement yi ñu fa def yooyu yëpp.
Waaw, dafa ëpp.
Kaaban la, te bi recrute yooyu dañ doon recruter ci ay parti politique.
Waaw, pour perturber après.
Non, ci ay parti politique.
Waaw, xam naa, waaw.
Lañ doon recruter. Est-ce que du ña doon recruter ñoom ñoo bëgg leen a utiliser pour ngeen def ay action politique, ba noppi jëmmalee ko turu poste ne ñun ay agent poste lañ?
Dégg naa la.
Est-ce que du ngeen ay bukki yu sàngoo deru bëy? Loxo ba leen dugaloon poste moo leen nar a dugalaat ci lii.
Dégg naa la.
Parce que dañ ne poste liñ waroon a jël dañ ko triplé. Jaaduwut te clientèle politique la. Siré Dia moo fa nekkoon.
Waay.
Ah, donc il faut ñoom it ñu jéem a xam ni bu fekkee ne ay sénégalais lañ rek yuy liggéey, bëgg ku leen waxal seen problème, seen problème yegg na Assemblée nationale, wax nañ ko fa. Su dee nag dañuy politique, ñu wax ni dañuy politique, ay politiciens lañ yoo xam ne dañoo bëgg a wane ni état bi liggéeyul, jéem a xajamal yëf yi. Te man jàpp naa ni loolu la gën a nuru. Waaw, bu dee que la jëloon parti politique ba mu nekkoon dafa sukkandiku ci ay base politique am jël leen, mën na leen a def loo lii ba noppi nag ñu naan waa poste, fekk waa APR la.
Te gars yi nekk kon yeewu nañ de. Ndax xalaat sóoraale woon nañ ñi à tout moment kër gi mën naa soxla action politique.
Waaw.
Ñu recruter ay militants. Bu ñuy wax nga jàpp ne ay agent mu
fekk ne du waa poste, waa APR la. Waa APR lañu.
Mais loolu lépp nag ngóor si moo leen ko digaloon, mu leen yàq leen lépp.
Waxuma leen mu ñu jël waa APR.
Déet, yow daal bul layal li ngay wax lan la.
Waaw, waxoon yàq leen rek.
En tout cas daal Nañ delloo si waat seen xel waay.
Bu ñu ñëwee sonn.
Bu dee ay liggéeykat dëgg dëggantaan lañ, bu dee ay politiciens lañ nag, moo ñu xam ne ay ak politique la ñuy
Léegi sax ay moom nee na bu ñëwee nañ leen liife. Liife.
Non, yaakaaruma ñu yegg foofu ay liifeek yooyu. Loolu moom baaxul.
Bañ dem.
Loolu moom baaxul quoi.
Ah, ba nga ko.
Non, baaxul.
Ah, dem ñi liggéey ngay tëggi bool.
Kenn du leen liife.
Bool ñu ko daan def dañ naan leen 30 minutes wala 30 nangam.
Non, baax la
wala 15 minutes sa balcon ngay taxaw wala kii bi.
Waaw.
Mais waxuñu la nga dem.
Non, mooy boobu sax da nga doon wax ak ku la déggul wut, ku la faale wut, nga sol lu xonq mu ne gisuma lu xonq. Faale wu la.
Ouais.
Kooku nga doon waxal nga ne léegi comme que léegi nag moyen bi moo fi am, kaay leen ñu tëgg dëkk bi riir. Ñu tëgg concert casserole. Mais yow non seulement ñi ngi lay déglu, waa député parti au pouvoir ñoom ñoo taxaw di wax sa jafe-jafe ci Assemblée nationale. Yow léegi nga ne da ngay dem Assemblée nationale tëgg ay casserole. Nañ waxante dëgg, waaye lii politique la, ñii ay politiciens lañ, duñu ay liggéeykat, duñu ay travailleurs, ay politiciens ñu bëgg a dem saboter la.
D'accord.
Mais bu yeboo ñu xam ne mënuñoo yàq bés bi, parce que APR nag bu mu ne la mën a solo pour jéem a yàq bés bi, mais mënuñoo yàq bés bi. Suba moom incha Allah bés la ci bés yi. Waaw, parce que mooy première déclaration patrimoine bi Sénégal amee indépendance.
Suba da ngay Da ngay dem ci bés Da ngay dem ci bés bi.
Boo xamante ni bii tey dëgg ma déclaration patrimoine, première DPG.
DPG.
Première DPG bi Sénégal amee indépendance. Ba dëgg ni Sénégal xool moom yoon wan la war a tànn boo xam ni tànn luñ ko mu nekk bés bu am solo sooy yoon wi nga xam ne Sénégal nekkul France ko tànnal yoon wi mu war a jaar pour doxal réewam, waaye yoon woo xam ne ay Sénégalais ñoo xalaat yoon wi ñu war a jaar pour doxal ci seenam réew. Kuy jóge bitim réew it da ngay ñëw adopté wu ci loolu. Nekkul yoon woo xamante ni bii tey balaa ngay def sa DPG mu jage par ministère kii ak yooyu, France wax la ñi nga xam ne noonu la bëggee yëf yi, nga tëgg ko defar ko, nga xam da nga koy defar tubayu paate wele képp ci boole defal ko na ko France bëggee. Bii yoon nag bii mooy première DPG bi nga xamante ni bii moom la ñuy def pour Sénégalais yi.
D'accord.
Pour réew mi. Donc bii ku jéem a taxaw di ko xajamal tamit mënoo ko xajamal quand même.
D'accord.
Nañu sérieux.